Conseil des ministres.
Il paraît que.
Il paraîtrait-il que. Et tu me donneras les nouvelles. En tout cas, Adji Sarr viol.
Benn affaire daal am na. Coow Adji Sarr heure bu génnee, nëbb lu bari lu waroon feeñ.
Dëgg la de.
Sénégal ñun kan la ñuy muus? Ngeen baal ñu, ngeen baal ñu, maa ngi siy tub di jéggalu. Maa ngi siy tub di jéggalu bu baax, ngeen baal ñu. Kan la ñuy ubbi suñu xel ñu yaatal ko. Moi par exemple, MD, bu dee am nga Adji Sarr foofu, am na fa ay vidéo, bu dee am na fa yu fa nekk rek ñu ngi xool, bu dee Didi jox na la ko. Parce que nañ ko déglu. Nañ déglu Adji Sarr de, nañ ko déglu ci début bi ba xam ko.
Ñëpp ñu ngi wax ne nag dama wax ne daf ma pointe arme, pointe uma arme de.
I think this is marginal. They're going
Nga maase ko ba pare. Nga ne ko tonton pare nga, pare naa, mu ne non paregul. Lu xew mu laaj leneen. Nga bëgg wax mu ne boo waxee jënd ay pistolet.
Ñëpp ñu ngi wax ne nag dama wax ne daf ma pointe arme, pointe uma arme de.
Loolu benn la.
Aïcha.
Benn la ci jàngat rek parce que duñu ci sore. MD am na beneen boo xam ne mën nga ma ko jox bu dee am nga ko ñu xool.
J'attends d'eux qu'ils clarifient et formalisent leur demande à l'égard de la France.
Macron sa xarit.
Beneen Adji Sarr. MD baal ma nag, man maa la sonal, maa deful li ma waroon def, baal ma.
Macron sa xarit.
Waaw, Macron nit ñu après MD dina ko indi après. Am na beneen vidéo Adji Sarr. Daa am lu am. Mbir ba xewee da nga naan teg nga xool.
Déglu.
Ci wàllu xel, man ñëwaguma ci li Adji Sarr wax. Ci wàllu xel, lu tax boobu ba léegi Adji Sarr waxul lii? Lu rëy nii ba mu xewee ngay porter plainte. Man ba may porter plainte laay ko, bu dee coow li am na ba coow li jibee laay dem toog ci presse bi wax lii, maanaam ci benn fan, ci ñaari fan, ci ñetti fan, ci ñeenti fan, ci juróomi fan. Lu tax ñu toog ba ay nit ñàkk seen bakkan? Loolooy sama problème. Adji Sarr, lu tax ñu toog bañ mu wax ba heure bii muy door a wax, maanaam heure bi nga xam ni dem nañ ba ca cappaandaw la. Mu mel ni dañu war a def demi tour pour reprendre à zéro pendant que 14 Sénégalais sont morts, voire plus. Loolu ci xel.
Plus de 600 blessés.
Plus de 600 blessés ak li ñu fi yàq ci xaalis, ci xel c'est un problème pour man. Bu dee am nga beneen bi rek mën nañu koo déglu ñu ñëwaat, bu dee amuñu ko tem ñu wéyal.
Waaw, ñu wéyal ci biir rek.
Wante li ma bëgg a wax xasma yàlla. Ñi seetaan Adji Sarr démb, Adji Sarr am na moment bu muy wax ba mu jékki-jékki xaw a muñ ree ci communication ak image. Defe naa moment bu doy waar nii, defe naa gaw ma ne nit dina ci tal ree de. Nit bu normal ci li ma sama gis-gis bu gàtt, nit bu am bu ànd ak ay sagoom, ànd ak lenn. Après ci sama gis-gis bu gàtt ma ne waaw, Adji Sarr mii ñu woon, Adji Raby Sarr mii ci wax professeur Hasma Binta ak madame Cissé, nit buy wax lu spontané baa ko xoolee u xam ka bu fekkee dañoo tegal Adji Sarr ay këyit mu mel ni kuy liir. Après man sama gis-gis bu gàtt ma ne do you know what that does mean, the shadow?
Ñun sénégalais dégguñu làkk bi de.
Shadow, professeur. Loolu nga xam ni dañu laa tegal fii nit la wax.
Ngay Ngay bantuwaat noonu la.
La répété. Damay laaj de, est-ce que loolu est-ce que damay laaj rek.
Non, loolu C'est ça.
Est-ce que loolu tam amul? Ndax nga xam ni mu ngi wax xasma lu spontané.
Après. Waaw.
Am na boo xoolee da nga koy sentir. Léegi nag man bu ma xoolee durée bi ñu toog Adji Sarr waxul ba fii ñëw ba toll fii Adji Sarr génn di wax ak waxin ba ma sentir ne lii dañ ko enregistré, sentir ne lii dañ ko préparé, sentir ne am na ñu taxaw di ko diligenté, demel nii demel nii, sentir ne sentir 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 ba ma neexee u am doute. Bi si des, Adji Sarr par cette sortie vient d'écarter la source du problème mooy moo la viol amul.
Waaw.
Ah.
Adji Sarr a ko wax, ñëpp a ngi wax ne dañ maa teg pistolet, loolu amul.
Mais après.
Avocat Adji Sarr, maître El Hadji Diouf, papa ñu ngi laa nuyu bu baax di la ziar, suñu kilifa bi. Yàlla na yàlla yàggal si taxawaay, rafetal ko, yokk la ak njaboot gi, sàmm leen barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Xasma Suñu papa bu baax boobu, avocat émérite, Moo ñu wax ci télévision dañoo génne ay pistolet teg ko Adji Sarr.
Naam.
Sa cliente Adji Sarr moo toog ci télévision nii ne ñëpp a ngi wax dañ maa teg pistolet, amul. Avocat su waxee clientam weddi ka.
Mais est-ce que Papa Sane, dans ce sens-là, parce qu'on est tous journalistes, chroniqueurs quelque part, on sait tous qu'il y a l'art d'alimenter ce qui est un débat de télé. Ça ne veut pas pour autant dire que c'est tout à fait le contenu du dossier constitué à présenter devant le juge. Peut-être que cet exemple a été pris pour ça.
C'est bien de préciser ça. Wante xasma man maa ngi woon ci contenant bi, maa ngi woon ci forme bi. Léegi ci contenu bi mooy li ngay wax.
Waaw kay.
La war a dem ca kilifa ya. Ci contenu bi, ba ñuy départ dañu ne Ousmane Sonko accusé de viol, kon viol amu fi. Léegi après ñu ñëw ñu ne ma kii nga xam ne moo di Adji Sarr moom nee na na Ousmane Sonko waat ne mosuñoo séq dara. Kon léegi le problème nekkatul la taxoon ñuy wax, du dëgg. Kon plainte ba jógoon pour viol nekkatul loolu. Kon amaana plainte bi mooy tëdd nañu. Waa tëdd ba nu mu demee consentement, bu dee tëdd consentement moom ku ci plainte ñu dañ laa war a tëj. Day waxtaan rek ci xel. Consentement fu mu am. Baa jógee ne da ngay plainte, non, ka nga séqal nag moo la war a plainte, ñu jàpp la yow. Loolay dëgg kat. Sénégal nañu bàyyi benn affaire. Heure bi du débat wu waaw moom kat séq nañu. Laal na ko ak laalu ko.
Gàcce la de.
Laal na ko laalu ko suñu yoon nekku si. Déedéet. Asma danañ ñu baal, kilifa yi nañ ñu baal, waaye ñi laal te waxuñu ko ak a bare. Dañuy waxtaan rek ci xel. Qui n'a pas péché le premier ou qui ne l'a jamais fait, qui n'a pas péché jure que.
Jette la première pierre.
Waaw, na ñëpp yëkkati seen loxo. Waaw, léegi nag waxuma ne kee péché na de. Sama yoon ci Ousmane Sonko ci péché naag péché wul, xaw ma, Yàllaa xam, mook boroomam la. Wante léegi man ci jàngat nag ma ne ah kon dañ maa bëgg a woon ne ma Ousmane Sonko bii ñu doon wax ne ma Ibadu Rahman la, dafa am diine, dafa jullite, kon moom nekkul le saint des saints bi ñu doon foog. Waa léegi wuy ma, et après léegi ma laaj rek ci xel. Waa and what else? Et après léegi waaw d'accord, et après la vie privée de l'individu, c'est un droit consacré et sacré, yoonu kenn nekku si. Professeur, dama ne dëkk bi ñii laala ka laalaata ka laalaatee ka laalin, dama ne akanoo bari kilifa yi bàlleen nu ñii def njombeek njombeek ñi nga xam ne ñii ngénte à gauche ngénte à droite te kenn tudd ko. Nit ñi yëg ko, binduñu ko, waxuñu ko. Ñii tooñ doomu jàmbur te nekk ci dëkk bi di yoon ay kilifa jiite réew mi ànd ak ñañu jiite bokk ci ñi jiite. Ñooñu laa wax ni te nekk ci réew mi tooñ doomu jàmbur à gauche à droite, ñii ñu neexal leen ñu tukki, ñii ñu neexal leen nangam ak nangam, ñooñu ñëpp waxuñu ko, plainte ñu leen. Sénégal ñu ñuy waxante dëgg te bàyyi fo bi.
Mais
dëgg xasma Yàlla dafay toll foo xam ni nit ñi dañu war a am fula ak fayda. Sénégal dañoo war a avancer jëm ci kanam. Réew kenn ko doxal si lu ñàkk fayda. AstraZeneca mooy le danger bi gën a mag ci Sénégal actuellement. Loolu débat la. Dégg naa wax bi Europe yëpp àndandoo ne taxaw leen téye leen vaccin bi. Ñun Sénégal ñuy doxal. Adji Sarr nag dafa génn moment boo xam ne vaccin bi problème la. Coowu Adji Sarr mënu koo fay. Ñu wax ko fii benn. Beneen bi, Adji Sarr dafa génn ci moment boo xam ne Sénégal dafa signé ay accord ci wàllu ressources minières yu bëri yu ñu war a lijjanti, war ko leeral, war a xam fan la ñuy toogee. Sénégal dafa nekk ci ay perspectives ak prospectives yu jëm ci kanam yoo xam ne li koy xaar daa bare. Sénégal dafa nekk ci crise boo xam ni coronavirus dafa ñëw yokk ko. Xasma Adji Sarr yal na Yàlla dimbali ko, sàmm ko, may ko fan wu gudd ak wér.
naam. Amiin yaa rabbi.
Xettali ko mook njabootam ba ñu génn ci jafe-jafe bii. Yàlla suturaal leen ñu nekk ci beneen façon dund avancé. Yàlla may ko boroom kër bu baax. Mu nekk ci jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne ñoo nekk wër ka. Waxuma ne dañ koy defloo de. Su fekkee dañ koy defloo, ñooñu Yàlla na Yàlla wëlbati seen xel ba ñu jubbanti.
Justement.
Sénégal jëm ci kanam, yoonu jàmm sorewul.
Dëgg la Papa Sane, yoonu jàmm sorewul ba tax ne réew mi moom moo ñu ñor ñun sénégalais yi. Adji Sarr, je crois que dossier boobu dana nekk ci loxo yoon.
Yoon def
liggéeyam, waaye dafa ne dafa won lor. Et encore une fois, que ce soit du côté A ou B, professeur, il ne faut pas que le viol soit banalisé. Il y a réellement des femmes qui vivent avec ce traumatisme du viol, ñi ci ñàkk seen ndaw, ñi nga xamante ni dañ ci jël ëmb ci seen ravisseur.
Kooku ñu daal di ko mettre au monde et vivent avec peut-être cette souffrance au quotidien. Ils ont du mal à se refaire sexuellement ou à se remarier, professeur. Ces femmes-là ont autant de peine que justement cette histoire ne devrait pas banaliser parce que suba
C'est bien de souligner, c'est bien de souligner C'est bien de souligner aspect bi nga xam ni il faut pas que cette histoire là mel ni bu subaa keneen mën nañ ko tooñ, après ñu nekkaat ci lii day wax lu ko neex ak yow, parce que le viol est extrêmement grave.
Justement.
C'est-à-dire que viol moom mooy bokk na ci crime yi gën a rëy ci àdduna bi. Léegi nag xasma kii la toog nii, la wax, la leeral, la muuñ, la reetaan, kii viol moom ci boppam dindi na ko. Léegi nag li am solo, wax nga sànq lu intéressant, yoon dafay def liggéeyam.
Waaw, na yoon def liggéeyam ko, on n'est pas des juges.
Justice dafay continuer. C'est un dossier boo xam ne mu ngi ci domaine judiciaire, na ko yoon gérer.
Tout à fait.
Li ci des, ñu avancer.
Waaw, li ca des dañuy avancer. Pape Assane, c'est très important juste de préciser certaines choses encore une fois. Léeg-léeg nit dana tiit mu reetaan de, bàyyi ci xel aussi.
Mën na nekk.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Asma, may
Bàyyi rek ñu jàll si leneen bu dul loolu rek. Rokhaya, dinañ si dikk, dikkaat, dikk, dikkaat. Ndaxte Aïcha, rapidement.
Non, Asma, benn point bu ndaw rek, S'il te plaît. C'est que jamono ji fi ñu toll nii ak viol bi ñu criminaliser aussi, il faut que ñu sensibiliser góor ñi, muy góor ñi muy jigéen ñi. Du jigéen ñi rek la ñuy violer de, góor ñi tamit dañ leen di violer, muy góor ñi muy jigéen. Non, góor ñi, faites attention parce que léegi waaw, parce que mën ngaa gis benn góor xemmem ko génn daf maa violer pour lan.
Ah si, góor a ngi fi de.
Loolu aussi il faut que ñu koy topp bu baax a baax. Viol bi ni ñu ngi koy fawe, mais c'est très dangereux parce que avenir nit ki mën na cee nekk en jeu, ndax am na ñoo xamante ne sincère uñ te am na ñoo xamante ne seen passion mën na leen yóbbu wala mu dugal leen ci wax loo xamante ne du dëgg.
Bu dee xiif mbir mi sëgg ci di saraxu di xaw essayer, pas forcer mais imposer en quelque sorte de façon très pacifique, mooy viol. Kon déjà que suñu borom kër yi ngi violé.
Déedéet.
Mooy Papa Assane, des fois tu as envie de ta femme, de ton épouse, elle est fatiguée, elle a mal au ventre, tu insistes un peu, tu persistes. Ça ne peut pas s'appeler viol, je suis désolée, c'est insister sur ce qui est à soi.
Si elle dit Non, dans le cadre de la loi, c'est non.
Mais pas dans le cadre de l'islam aussi. Donc il faut qu'on interprète autrement ce qui se passe.
Ouais, mais Asma, xam nga dafa am benn affaire bu ndaw rapidement rek.
Sonko coofe na de.
C'est-à-dire que jigéen dañuy dem ci jamono boo xam ne dañu dem ci jamono boo xam ne jigéen dafa nekkoon en danger. Ñu criminaliser yenn situation yi ba jigéen nekk danger léegi. Et c'est glissement la boo xam ne duñ ko bàyyi xel. C'est-à-dire dañuy jógee Waaw.
Ba ñuy ba ñuy voté loi bi. Yàlla seede na ne.
Waaw.
Bilaay.
Fa ma toog ñu nekk assemblée, ñu naan ñu ngi koy voté. Yàlla seet, amuñu xam-xam de. Duñu defee, duñu dara. Mais automatiquement j'ai dit un politique va être sacrifié. Te ça va arriver. Waxuma nag ne bii loolu la de. Amaana amaana xam nga ci waxtaan, ci xel.
Non, mais
Dañuy wax rek suñu xel te Yàlla tax. Maanaam tey diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Yàlla rek a xam la fa xew.
Kese.
Kii wax na, kese des wax na. Nit ñi aussi am xel. Léegi nag ñun ci suñu maandu dañuy jéem a maandu, maandu wuñu ñun, waaye dañuy jéem ñun. Baye Assane, damay jéem a maandu, maandu ma. Waaye ci jéem a maandu, jàpp naa ne Yàlla rek moo xam la fa xew. Si beneen aspect bi, dans la façon de procéder, jàpp naa ni ñi fare ci nguur gi, ci cas bi dañoo juum.
Aïcha, mi ngi noonu, constat Pape Assane la, c'est sa rubrique, c'est son actualité et c'est son opinion. On le lui concède justement, loolu mooy état de droit. Pape Assane, dañuy dugg ci ñaareelu ponk waxtaan gi. Yéen ñiy wax ma làkk na kàllaamay coach, dinaa ci gën a góorgóorlu. Yéen a ngi may def yëfi Pa Assane yi ndànk rek, je faire genre nag amu fi de.
Genre.
Nii la rek, nii la. Waaw kii fii laay jàngee ba mokkal, ba tax ne doomu Sénégal yi dinañ gën a kontaan ci man. Mi ngi noonu. Covid 19 vaccin, l'Europe dit attention à AstraZeneca et arrête tout.
Wallaay.
Macron sax sa xarit.
Nañ ko setaan, bu dee MD baax na, nañ ko setaan ñu xool, parce que moom wax na ci lu am solo loo xam ni.